As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Wal kullu min jumlati saadaati du ratabin yakfil murida maridan za gawaayaati. Mu ne wal kullu képp min jumlati saadaati ci mboolem sang yu tedd yi, du ratabin boroom daraja la, yekfi dana fegal al murida taalibe ba, maridan seytaane, za xawaayaati kay boroomi mbewte. Mu ne sëriñ su baax si ku ci nekk Yàlla da ko defal daraja ju rëy joo xam ne képp ko ànd ak moom ngir war a jëm ca Yàlla saa borom, dana la teg ci yoon woo xam da nga mën a mucc ci seytaane mi nga xam ne dafa fettirlu, seytaane mi nga xam ne dafa réere Yàlla ba tax incha allah mu weddi ko, won ko ginnaaw, tëkku ko. Kullun képp minal xawmi ci nit ñu baax ñi, cheykhun ab sëriñ la, aalimun boroom xam-xam la, wariun aji sàmm la ay cëram ba du ci mooy Yàlla. Minhum am na ci ñoom nag murabbin aji yare, aji tërbiya bi azkaarin ci ay sikkar wa xaalaati ak ay mbir. Nee na kilifa yu baax yi ku ci nekk ab sëriñ dëgg la, ab sëriñ dëgg la. Ab sëriñ mooy koo xam ne làmboona mbooleem jikkoy sëriñ si, te mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci gàttal, nee na mooy koo xam ne fa yonent ba tegoon tànkam fa la ko teg, donte ab tànkam mënta joti tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon du sëriñub foo, du sëriñub automatique, sëriñ boo xam ne rek danga naan ab sëriñ la ndax saa baay ab sëriñ la woon kese kese, déedéet déedéet. Faaw rek bu sa baay nekkee sëriñ da ngay xool jikko yam yoroon ak tërbiye gam amoon, nga jaar ca yoon waaye doog koy doon incha allahu rabbi. Ni nga xamee ne métier yi xew menuisier, sa doom du judd rek nekk menuisier lu dul ne da koo jàng incha allahu rabbi. Kon nit du judd rek nekk ab sëriñ noonu, déedéet. Waaye nag bu fekkee li baayam doonoon jaar na foofa, mën na ko doon incha allah. Ku sàmm ay cëram la. Nee na am na ci sëriñ si nag ñoo xam ne bu ñuy tërbiyee nit dañ koy tërbiya ay jox ko lu muy jàng wala lu muy sikkar, wala boog ñu di ko tërbiya ci mi geneen fànn, di ko def loo leneen, di ko bàyyi ko ci toolee muy bay wala nangam, te fekk nag ñoom mat nañ sëriñ. Su boobaa jariñu dana am. Waaye bu sëriñ ba matut sëriñ nag di la bàyyiloo, da ngay sonn rek, waaye doo ci jëlee dara, coono bu àdduna rek nga cay jëlee ak ñu lay jëfandikoo. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan ne képp kuy wuti di sëriñ na ko seet ndax naxaate bi daa bari. Isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuquuq. Loolu ba mu koy wax yàgg na lool, dafa mel ne léegi moo doxoon mu koy wax. Nee na dee leen seet sëriñ si ngeen di jébbalu, sëriñ si ngeen di jaayanteel, ndax jamono jiikat li ëpp rek mooy ñuy naxaate ñoo ci gën a bari, sëriñ soo xam ne dañ lay jëfandikoo rek. Sëñ Tuubaa nag mooy sëriñu sëriñ si, boo waxee loolu xam na lim wax. Minhum am na ci ñoom muraqin aji yéege bi xaalin ci mbir waxdaha moom dong abadan faaw. Minhum am na ci ñoom kilifa yi murabbin aji tarbiya, murabbin aji tarbiya, muraqin kuy aji tarxiya bil ishaaraati ci ay siiñ, ci ay junju. Nee na sëriñ si dañoo wuute nu ñuy defere seeni taalibe. Gis nga ni mu ko waxoon, nee na am na koo xam ne da lay jox looy jàng, am na koo xam ne da lay liggéeyloo, am na koo xam ne nag moom day boole tabarkalla, maanaam day yem ci di lay yéege rek, di tarxiya rek, mooy di la yéege, di la yéege ngay jëm ci sa borom subhaanahu wa taala. Am na koo xam ne loolu rek mooy métier am. Am na koo xam ne daa boole ñaar yëpp, da lay tërbiya defar la ba génn ci yow jikko yi tee nga maneeg sa borom, mu yéege la nag nga jëm ci suñ borom. Loolu nag ay junj, ay siiñ, ay tomb, ay nangam, gis nañ Sëñ Tuubaa ni mu daa tombe, yëpp ay siiñ la rek incha allah. Kulun képp ci ñoom daal xabiirun aji dañ kumpa la bi adwaa il xulubi ci jàngoro xol yi maan boole seen. Yekk fii dana fegal al muridina taalibe yi anwaaxa shaqawaati xeeti texee di yëpp. Nee na kenn ku ci nekk ci ñoom dafa mel ne docteur bi ni muy jànge nekk généraliste, nga xam ne jàngoro ju mën a doon xam na ko, man koo faj. Su ko defee nag moo tax képp ku ñëw, taalibe yi ñëw di yeeslu ci ñoom ak di sàkkoo jëm ca Yàlla, kenn ku ñëw dana xam sa jàngoro ak la lay faj, mu faj la ba nga xam ne tawat yi nit ñi di feebar nag mooy tawati texee di ak bokkaale Yàlla ak luy tee maneeg sa borom, jikko yu ñaawi. Ñoom loolu lépp la ñuy dindi ni ko médecin bi di defee rek. Kullun képp karimun aji tedd la, taqiyun aji ragal Yàlla la, zuhudan boromuk njub la, wa saxan te aji tabe la. Yumdi dana saxal di wëyal an nasihata laabire ga fii kullil bariyaati ci mboolem mbindeefi. Ne ku ci nekk rek nitu Yàlla la koo xam ne ku Yàlla jox tedd nga la, Ku ragal Yàlla, boroomu njub, ku tabe lool. Fu mu toll nag mi ngi xool luy jariñ nit ñi rek mu di leen ko wax. Ndeysaan. Yamxu dana far xusuusan nafsi, cëri bakkan, jumlataha mboole seen, bi taqwan ci ak ragal Yàlla. Ya'i dana wattu moom nitu Yàlla kookee uluman ay xam-xam minal mawla yu bàyyi ko ci Yàlla mi kilifa ga, sanniyaati yu di way yëkkati ko. Nee na kenn ku nekk ci ñoom, taalibe bu ñëwee ci moom mu gis na bakkanam am na ay sikk, maanaam bakkanam dafa am cër ci moom, daa am jeexit yu muy def ci moom, bakkanam daal ab noonam la boo xam ne mi ngi koy yàqal. Nee na day effacé loolu ba mu set wicc, te nag ci ragal Yàlla, ci ak ragal Yàlla rek la koy jaare. Nee na comme ci ñoom it Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne du xam-xam bu ñuy jàng, waaye bu Yàlla di maye rek la, muy alladunni, xam-xam bu Yàlla di xam-xam bu nekk fa moom nga xam ne yër du la ko taxaw xam. Wa allamnaahu min ladunna, moom la yonent Yàlla Xadir waxoon ci ña ko jàppe noona, ne Yàlla nee na maa ko jox xam-xam boo xam ne fi noonu la bàyyi ko, du bu ñu yër. Moo tax mu ne xam-xam yu cher yu am valeur, saniyaat. Yubdi dana feeñal tariqata ahlillahi, yoonu nit Yàlla ya, waadixatan mbir mooy aji leer, lil muxtadina ñeel way gindiku ñi, ñeel ñi bëgg a jub, jamian mboole seen, bil fuyudaati ci ay may yoo xam ne day baawaan. Nee na képp ci ñoom day leeral yoonu Yàlla ba mu leer ngir ñi ca bëgg a jaar man caa jaar. Képp ku ñëw rek mu gindi la, won la leeru Yàlla, won la aw yoonam ba nga mën caa jaar. Lépp rek ci kaw mayu Yàlla gi leen Yàlla may, nga xam ne amul fu muy yem. Kullun képp ci borom nitu Yàlla yooyu, lëxoo ñeel na ko himmatun yitte yarxaa joo xam ne dana yéege bihaa ci moom abadan faaw, ilaa asisin jëm ci Yàlla mi aji tedd, mu isin kuy aji terle, bil futuxaati ci ay fatuxu, ci ay ubbee. Nee na ku ci nekk yitteem kawe gu muy kawe ci lay jaare di yéeg jëm ci Yàlla saa borom subhaanahu wa taala, te suñ borom moom yi moo leen teral di leen defal ay fatuxu, mooy mbir yu làqu yi mu leen koy won. Moo tax sax yaraa dana gis moom nitu Yàlla ki alxafaaya yu nëbbu ya bi aynil qalbi ci bëtu xol, zahiratan ñuy aji feeñ, kama yushaahidu naka lay jàkkaarloog maa la nga xam ne taxtal akin naati nekk na ca ron yu nëbbu ya. Nee na képp ci ñoom Yàlla da koy dimbale ba nga xam ne mbir yu làqatu yi sax dañ koy mën a gis, maanaam li ñu tuddee basira. Xam nga dafa am basar, basar mooy gisu bët, basira mooy gisu xol. Ñoom seeni xol la ñuy gisee. Moo tax mbir lu mu nëbbutu nëbbutu, lu mu làqatu làqatu, dañ koy gis mu leer naññi jàkkaarloog ñoom. Kon dafa am daal dara ci lu leen suñ borom won ci loo xam ne mbir yu làqatu la, waaye suñ borom di leen ko feeñalal. Moo tax nga leen gis ñuy wax loo xam ne ak seegut, ak di wax yu bari yoo xam ne da lay jaaxal. Alakina mooy lu nëbb rek, mooy lu suturawoo. Yax wi dana làq moom nitug Yàlla ki diyaa an ak leer, ka daw i samsi ni ki leerug jant bi, xaysu naxaa fu mu mën a jublu. Yaxsa dana cëral bihaa ci, dana cëru bihaa ca leer googee, kullu sax sin jëpp jëmm sistinaaraati kuy boroomu sàkku leer. Nee na ku ci nekk Yàlla da koy defal leer goo xam ne leer gu yéeme la, comme ni jant bi ameek leer ci baatin, noonu la leen Yàlla di defale ak leer goo xam ne ku am baatin boo tollee fee xam ne fee nitu Yàllaa nga fa, comme dara ci Yàlla. Fuñ mën a jublu rek leer ga ànd ak ñoom. Leer googee nag képp kuy wut ak leer, bëgg a ñëw, bëgg a jaayante, bëgg a jëm ci Yàlla, leer googee boo ñëwee ci lañ lay tànqal ba nga feesal. Yàlla noonu Yàlla taas ci seen barke. Wassalaamu aleykum.